Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax ngir jukki fi ay baat yoo xam ne day jëm ci leeral jëm ci wàllu laylatul qadri. Mu nekk guddi goo xam ne guddi gu gën junniy weer la, guddi goo xam ne moo gën junniy fan. Borom bi subhanahu wa taala tànn ko ci biir weeru koor. Tey guddi googu nag ngëneel yamu làmboo bi ci njëkk mooy alquran bii ñuy jëriñoo di ko jàng, di ko jàngale, di ci julli, ma nga wàccee ca guddig laylatul qadri ci sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddig laylatul qadri njëriñam bari na lool te yaatu, ba tax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ne bés la boo xam ne ñun ñëpp dañ koo umpale, waaye bu leen ko wër ci 10 fan yu njëkk yi, bu leen ko wër ci 10 fan yi ci digg bi, dem leen seeti ko ci 10 fan yu mujj yi. Ñi ne 27, ñi ne 26, ñi ne 25. Waaye ala kulli xaalin lu ci mënti am mooy 10 fan yu mujj yi ci weeru koor bi ci lañ koy gëstu ba xam ndax dinañ ko tombe. Naka la ñuy defit ba am loola? Mooy yonente bi salaay sallam da dañu yee njabootam, yee ay soxnaam, yee ay doomam, jël saxaaba yi ñu dem ca place ba ñuy jaamoo Yàlla, ñu fanaan fa di julli xatta matlail fajri. Julli googu nag ñu ngi ko doon def di taxawal, tudde ko qiyaamu layl. Yonente bi ne képp koo xam ne taxawa na guddi gi taxaw bi ko Yàlla santaane, dalay doon koo xam ne yowmal qiyaam Yàlla daf lay tàbbal aljanna. Bokk na ci ngëneelu laylatul qadri mooy képp ku ko taxawee ni ko yonente bi waxee, sa yaram araam na safara te say bakkaar dañ la koy jéggal. Kon ci 10 fan yu mujj yi fa la ñuy wëree li nga xamante ni bii mooy guddik laylatul qadri. Kon bi ci njëkk mooy wàcce nañu alquran ci guddik laylatul qadri. Yonente bi salaay sallam ne seeti leen ko ci 10 fan yu mujj yi, dem leen ci jumaa ya, dem leen ci jaamukaay Yàlla ya, ngeen seeti ko foofa. Ni ko yonente bi doon defee, yee njabootam yépp ñu dem ci jumaa ba ak saxaaba yi di ko fa joxe. Niñ ko doon defee nag mooy di julli, di ñaan, di julli, di ñaan, di julli, di ñaan ba fajar jot. Daawuñu fa nekk it di nekk loo xam ne waxi mboosóor la ak waxi caaxaan. Dañuy julli, jàng alquran, ñaan. Loolu mooy tax nga am ci ngëneel yi nga xamante ni bii mooy ngëneelu guddi laylatul qadri. Parce que bu fekkee ne am nga jàngat, ñu wax la ne guddi gi kat moo gën junniy weer, waxu la junniy fan, waaye dafa la ne junniy weer. Parce que junniy weer ñu bëri ñu ngi koy xayma ci 87 ans wala 83 ans wala 84 ans. Bu fekkee xayma nañ ko noonu lay toll. Kon xam nga loolu lim bu rëy la. Tey nag loolu yëpp ci ay at su la ko Yàlla bindalee ci ay tiyaaba, am nga yaakaar ne boo eggee yowmal qiyaam sa bàmmeel dina leer, sa xisaab dina oyof, sa jaar siraat dina yomb, waaye sa dugg àjjana luy gaaw lay doon. Moo tax yonente bi ne képp ku ko taxawee imaanan ci gëm Yàlla, waxti saaban ak ragal borom bi subhanahu wa taala, dëggu ci li ngay def, gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma taaxara, jéggal nañ la say bakkaar yi nga jiitaloon ak yi nga mujjee yëpp, borom bi subhanahu wa taala jéggal na la ko. Kon mu mel ni kon ngëneelu laylatul qadri am na importance ba fi mu nekk ni tey jii dëkk bi yëpp ñu ngi préparé pour màggal guddi laylatul qadri. Jàpp nañu ne tey la. Est-ce que nekk nekkul woon démb? Est-ce que nekkul woon barki démb? Est-ce que nekkul suba? Ala kulli xaalin, bu fekkee ne taxaw nañ ci 10 fan yu mujj yi yépp ñu taxawal ko di julli di naafila, am nañu njort bu rafet ne dinañ tombe ci guddi laylatul qadri. Nekkul nag loo xam ne dañuy def ay tànt, def ay baas, di jàng di woy ba bët set. Déedéet, li ci yonente bi taamu woon nekkul woon ay jàng, nekkul woon tagg yonente bi, nekkul woon tagg benn mag boo xam ne ci ay mbindam la ñuy jàng. Li ñu doon wax mooy nañu julli, nañu dem ci néegu Yàlla yu julli ala kulli xaalin. Su fekkee tamit tant nañu tant yooyu, maa ngi ñaan nañ ci waxtaan lan mooy ngëneelu guddi gi, parce que loolu mooy importance bi. Waaye woy yi kenn waxul baaxut, waaye nag folklore la. Te su boobaa nag yonente bi salaay sallam amul fenn foo xam ne tudd nañ ci xadis ne laylatul qadr na ngeen tant di def ay jàng ba bët set. Déedéet, nañu julli tey waxtaan, xiir nit ñi ci Yàlla. Loolu la yonente bi salaay sallam digle woon ci guddi laylatul qadri. Kon ñun ñëpp nañ ko xamee noonu. Alquran bu ngi wàcc ci guddi gi, nañ ko seet ci 10 fan yu mujj yi. Tey nag ñëpp koy wër, murit beeg, tijaan beeg, xaadir bi, laayeen bi. Waaye boo dajalee loolu yëpp di ay tariqa, ñooñu ñëpp ay julit lañu. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu mën koo am ci tey, moo xam démb la wala suba la.
Waaye ala kulli haal, lu ci mënti am rek, yal na nu Yàlla jàppale ba ñun ñëpp ñu tàbbi ci guddi gi. Waaye daal ma fàttali leen ne guddi gi julli la ak ñaan ak jàng alquran, moom la yonent bi wax. Leneen lu ci waay def nag, yaa ngi koy defal sa bopp. Malaaka yi dañuy ñëw ànd ak ñun ci guddi gi, malaaka yi dañuy tase ak ñun ci mbedd yi, dañuy toog ak ñun ci jumaa yi. Foo waay mënti toll, yaa ngi dend ak malaaka. Yàlla na nga nekk ci jàmm. Waaye malaaka yi ñëwuñu pour dóor, ñëwuñu pour saaga, ñëwuñu pour xas. Jàmm moo leen indi. Salaamun hiya hatta matla il fajri. Kon maa ngi ñaan yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te buñ ko amee, yàlla na nu Yàlla sotti ngëneelu guddi Laylatul Qadri ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy li nga xam ne waroon nañ koo mën a leeral. Li topp nag nga xam ne dañ koy buuñaa ci biir mooy muurum koor bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Muurum koor boobu nag, bëgg nañ nit ki di ko génne avant ñuy julli ji. Képp koo xam ne génne nga muurum koor fekk da ngaa julli ji ba ñëw, jàppal ne loolu nekkatul muurum koor, waaye sarax lay doon. Bëgg nañu muurum koor bi tamit ñu koy jox ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, maanaam bopp bu nekk na def 2 kilo, bopp bu nekk na def 2 kilo. Xataa ki nga xam ne tey xale bu ndaw la nekk ci kër gi, ki gën a néewi at, foofu la ñuy tàmbalee. Yow mi nga xam ne nag yaa yor sa njaboot te Yàlla may la, da ngay génne muurum koor joxe. Bu fekkee ne nag am nga koo xam ne nekku fi te yow yaa yor responsabilité am, génneel ko muurum koor. Kon loolu moom nañ ci bàyyi xel. Waaye Laylatul Qadri moom, guddi gi moom, liñ ci taamu jàng alquran la ak julli, waaye du ay tant di tagg yonente bi wala tudd turu mag ñi ba bët set. Déedéet, loolu taxu ko woon jóg. Loolu ñun ñoo ko ci boole te nekkul programme boo xam ne daf ñuy jëriñ, mais daf ñuy lor. Jàpp nañ ne tant yi, woy yi ak woy yi ci yonente bi, woy ci sëriñ yi, loolu mooy guddi Laylatul Qadri. Déedéet, nañu dem ci place jaamukaay Yàlla yi, ñu def fa ay nawaafil, jàng fa alquran, déglu imaam yeeg ustaas yi ñu jàjjiwaat ñu. Loolu mooy soloy guddi Laylatul Qadri. Waaye leneen luñ ci def, ñu ngi ciy caaxaan. Waaye ñu def ko it ba ñu am ngistal. Képp kuy dem ci guddi Laylatul Qadri ngir jaamu Yàlla, bu ko def ngir ngistal, def ko ngir Yàlla, def ko ngir Yàlla. Bul dem rek julli ji, boo yeewoo ku nekk nga won ko damaa julli ji woon. Bul dem rek julli ji nga yeewu mel noo ko xamante ni bi dafay xaw a doy waar. Bul demit ci place jaamukaay Yàlla bëgg nit ñi gis la. Loola nañ ko def ngir Yàlla. Waaye leneen luñ ci def lu dul dem ci place jullikaay yi julli, wala nga toog sa kër nawaafil yow ak sa njaboot, tant boo dem dafa jàng mbaa nga fay woy di sikkar jëmale bët set, jàppal ne loolu sa mbiru bopp la, waaye nekkul guddi Laylatul Qadri. Il faut tamit loolu nit ñi bàyyi ko xel. Loolu suñu programme bopp la, bëgg dara, parce que da ngay gis ku taxaw ci tant bi di yuuxu, ñu koy may xaalis ba bët set, mais yonente bi programme wul woon loolu guddi Laylatul Qadri. Guddi Laylatul Qadri liñ ciy def yëpp, xëy na ñu ñoo ko ciy boole, waaye bokku ci. Julli la woon ak jàng alquran ak ñaan ak njort bu rafet ne kat dinañ tombe guddi gi. Kenn xamul tey la, kenn xamul démb la, kenn xamul barki démb la. Wallahu alam, Yàlla moo xam. Waaye am na njort bu rafet ne bu ñu góorgóorlu ci 10 fan yu mujj yi, Yàlla mun nañ ci tombe. Kon képp ku ci nekk, yal na ci Yàlla defal jàmm. Waaye guddi la gu tedd, li gën junniy weer, gën junniy fan, war na am solo. Kon yal nañu Yàlla defal jàmm. Loolu lañ doon leeral, di balu àq bu baax a baax a baax. Roi, yaakaar naa ne loolu moo nekkoon wax ji. Fekkee amul leneen looy laaj rek, incha Allah, incha Allah ñu delloo la kàddu gi bu soobee Yàlla. Nga différence sax amul foofu, parce que suukaru koor du farata, du sunna, du farata, du sunna. Dafa am loo xam ne ñun ñoo ko créer suñu bopp, bëgg taxaw ne for force diine la, te du diine. Dafa am loo xam ne ñun ñoo ko xalaatal suñu bopp, bëgg a taxaw créer ko xadis wala aaya. Bari na ñoo xam ne tey ñu ngi ci plateau télé yi, ci télé yu mag yu kenn xamul. Boo leen dégloo sax da ngay yéemu ci Yàlla, parce que tur la ñu bëgg ak buzz ak leneen. Mais ñu ngay jël loo xamante ni da ngay gis koo xam ne suukaru koor boobu dina fexe lijjanti lijjanti ba génn ci xadis. Yow mi muy waxal boo xamut da nga naan dëgg la, génn ci aaya. Mais suukaru koor du farata, du sunna. Mag ñi tax ñu ko doon def pour rataxal diggante, pour rataxal mbokk gi, pour xam ne nit ñi ku nekk war ngaa mën a jàppale sa morom. Waaye tey ñun dañoo ëppal ci loolu. Ay jasineer la ñuy def, ay mbasin la ñuy def, ay vax la ñuy def, suukar bu bari, tàndarma bu bari. Te boo koy def publicité ngay def. Da ngay gis ko yóbbu suukaru koor, ut délégation bu mu àndal, su demee ut géwélam bu koy waxal nangam ak nangam. Suukaru koor boobu dem na ba xale bu góor bi nga xam ne amagul sax jabar, xale bu jigéen bi mu nekkal dafay fexe xale bu jigéen boobu mooy am liggéeyam, dem ut xaalis ne day dem jox gorom, goro boo xamante ni bii yow ki ngay wax goro doomam takkagu la, nga jël alal bu bari jox la. Bari na ñuy génne suukaru koor, romb seen yaay bu dog jotee amuñu lu ñu suukaree seen café, romb seen yaay bu dog jotee amuñu mburu bu ñu lekk, romb seen yaay amuñu benn tissu bu bees bu seen yaay mën a génn seen armoire di sol. Loolu yëpp ñu dajale ko dem jox ko keneen. Ay ballo puy de la, amul benn njëriñ, mënul tolloo ak muuru koor. Dafa am loo xamante ni nit ki waru koo xalaat sax ba di ko jéem a teqale, waru koo xalaat ba di ko jéem a teqale. Waxi Yàlla ak waxi yonente bi, beneen wax boo mënti dégg Teey ci. Beneen wax boo mënti dégg, beneen programme bu doomu aadama mën a indi, teeyal ci wax jooju, demal lañ bëti alquran ba xam ndax wax ji am na benn aaya bu mu méngool wala waxu yonente bi bu mu méngool. Parce que jamono bi ñu toll nii, li tax ñu réer mooy sëriñ yi ñoo ëpp taalibe yi. Bu sëriñ yi ëppee taalibe yi nag, réer am na. Yonente bi waxoon na: "Wa man ya'is minkum fa sa yara ixtilafan kasiran." Ku gudd fan ci yéen dina gis wuute bu bari, ku nekk taxaw ne man la. Waaye nag, wa aleykum bi sunnati, na ngeen jàpp sama sunna, su ngeen defee da ngeen noppalu. Waaye suukar koor ay caaxaan la, li mu yàq moo ëpp li muy defar. Li muy découragé la doomu aadama bari na trop, yàq na ñu baree bari. Waaye buñ ko def farata, buñ ko def sunna, parce que amul benn téere bu la génneel ne suukaru koor dañ ko joxe nangam. Dañu ne woor leen, laylatul qadr ngi ci biir, muurum koor a ngi ci biir, ngëneelu koor a ngi ci biir, 10 fan yi yërmande, ñaareel bi njéggal, bi ci des ñu njot ci safara. Waaye nag guddi gu rëy mu ngi ci biir weeru koor bi, lamb leen ko ci 10 fan yu mujj yi. Nii ngeen di joxe muurum koor, ñii ñoo war a jox muurum koor, ku amul nii nga war a def. Waaye kenn déggul ñu ne suukaru koor. Kon suukaru koor ñun ñoo ko créé. Mag ñi biñ ko doon def dafa rafet, waaye li fi mag ñi bàyyi woon lu rafet yépp, tey ñun dañ ko yàq. Tabaarakallah, ñu bàyyi ci xel bu baax, bañ di jaawale li nga xamante ni bii moo war ak li warut. Ñu xàmmee farata, xàmmee sunna, xàmmee waxu Yàlla ak waxu yonente bi ak wax ñi nga xam ne ñun ñoo ko créé suñu bopp. Roi jël sa xalima toog bind sa téere, am na baax na trop, waaye téere ba ngay bind, ka nga koy jox, lum la bëgg-bëgg, lum ci jàng, na ko yër xool ba xam ndax lii kat su ma ko jàngee dinaa ci am ngërmande Yàlla wala dama ci am daanu Yàlla. Nañu tey daal, lu am solo la, incha Allah. Jërëjëf. Waa, ki war a joxe muurum koor mooy ki ko am, ki ko am, ki nga xamante ni bii moom bu génnee muurum koor mënu koo sonal. Parce que bu fekkee sax mën ngaa leb joxe muurum koor, te boo lebee mën ngaa fay, lebal. Waaye bu la wóoree ne boo lebee munoo fay te amuloo loo ko joxee, xaaral ñu jox la muurum koor. Soxna si mën na jox borom këram muurum koor, borom kër gi mën na jox soxnaam muurum koor. Parce que ñun ñëpp daanaka mën nañu am muurum koor. Gis nga képp koo xam ne yaa ngi fayee ko, te bu weer deewee nga fayee ko, balaa weer dee nga lebaat, kooku miskin la, mën nañ ko jox muurum koor. Muurum koor ñun ñi di ko joxe sax amaana mën nañu koo jox. Waaye nag jox ko ki nga xam ne moom ko jar a jox. Te muurum koor it bu ko joxee ba pare génn, fu ne boo yeewoo ku nekk naan muurum koor laa joxe woon, diw laa ko jox, xam nga moom dafa néew doole, nangam ak nangam. Nañu def ngir Yàlla, ànd ak sutura, ànd ak dal. Lu waay di def ngir Yàlla am Yàlla, lu waay def ngir leneen nag Yàlla génn na ci, bàyyi la ak loolu ba xam ndax lu mu lay jëriñ. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Jërëjëf.